Tey ñu waxtaane benn point bu am solo, mooy ndaw ñi ba léegi, jeunesse bi manqué bi ñu manqué exemple, mooy ay royuwaay ñoo xam ne dinañ leen mën a xool ngir roy si ñoom, wala ñu leen di orienté, ñu mën a xam fi ñu jëm. Ndax boo seetloo, ndaw ñu bari dañuy mel ni dañuy réer, duñu xam exactement fu ñuy teg seen tànk, dañuy xëy di dem nii rek. Mais waxtaan bi, jubluwaay bi du critiquer ndaw ñi gratuitement comme ça, mais benn constat la bu ñuy def ngir amaana bu ñu defee constat bi derrière ñu mën a ut solution. Ndax jarul muy soree, ku nekk bu ko xoolee si li ko wër dina gis ni souvent ndaw ñi dañuy daanu si ay piège, piège yu bari dañ siy daanu, te souvent yenn yi muy impacté si seen àdduna, impacté si seen ëllëg, dafay metti. Donc waxtaanee ko am na njëriñ. Pour lan? Pour ku nekk jéem a xool si sa bopp, koo si mën a dimbali si ñi la wër nga def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar. Man la seen mbokk, seen frère Ibrahima Kamara, di leen nuyu baax, di leen dalal jàmm si chaîne bi. Ku abonné gul woon mu def ko. Ay te ñu dem. Jeunes yu bare dañuy daanu si ay pièges, ay pièges yu dangereux, ay pièges yoo xam ne yenn saa yi boo si xasee tàbbi, génn si dafay jafe. Moo tax tey mooy poser benn question, question bu simple: jeunes yi tey, kan moo leen di guider? Kan moo leen di gindi, di leen waajal, di leen teg si yoon? Ana kii def boobu liggéey? Ndax parent bi la? Ndax mag bi la? Nijaay bi la? Kan la si famille bi? Bu njëkk boobu, bu ngeen seetloo, amoon na transmission si famille yi, amoon na ay jotaay, ay waxtaan. Famille dañ daan waxtaan, dañ daan toog di déglonte, di déglu kilifa yi, mag yi di wax, ngay jàng, di jàng àdduna, ndax liñ lay répéter, leçon yi ñu lay répéter, yenn saa yi sax mu doon jaar si lu mel ni ay lépp. Mais tey yooyu nax saay na. Tey bu ngeen seetloo, jeunes yu bare dañoo wéet, jeunes yu bare dañuy dund nii rek ak seen lan téléphone, ak lan internet, ak lan tentation yu bare yi leen di wër. Ndax xam nga téléphone du nelaw, saa su ne mu ngi ubbeeku. Léegi risques yi tamit, risques yi jóge ci réseau yi, ci téléphone yi, souvent parents yi duñ ci am accès ba mun ko contrôler, ba mun ci bàyyi xel. Léegi lii xew mooy lan? Te àdduna bi dafa am léegi ñuy wax ay prédateurs. Dégg ngeen ko ci yenn problème yi fi jot a am ci Sénégal. Am na ñenn ñuy woowee ay prédateurs sexuels ak yeneen ak yeneen xeetu prédateur. Am na aussi ay pièges, pièges yu mel ni drogue, benn xeetu prostitution ak benn lan li ñuy wax xaalis bu yomb. Lépp li koy tënk benn instant mooy xaalis bu yomb, bëgg alal bu yomb, bëgg xaalis te doo am coono. Mais bu fekkee waajaluñ la, nax la si lu mel noonu, dafay yomb. Ndax dëgg la, suñu dund yi dafa jafe. Donc xale bu dundam jafe, nga nax ko si alal bu yomb, dafay yomb. Ndax lan? Ndax moom day bëgg a tekki, day bëgg dara. Souvent bu ñu leen di piège, dañ leen di gëmloo leneen ba appâter leen ba ñu egsi, ñu suruxal leen. Ndax boo seetloo, bëgg lu yomb baaxul. Mooy toog di nooyal, li ñuy wax xeetu toog muy dox quoi. Dafa neex trop, da ngay toog nekk sa téléphone di rêver, di xalaat, parce que ak téléphone yi da ngay gis affaire yu nice di ko bëgg. Xam nga jeunes yu bari, loolu moo tax ñuy gaaw a daanu ci piège yi. Ndax boo seetloo, waajaluñ leen, amuñu cadre boo xamante ni lañ xam ñoom li leen war ak li leen warul, lan lañ war a def ak lan lañ warul def. Loolu mooy discipline bi ci war, am direction bi ci war. Mais loolu bu ñu leen ko joxul, waajal leen, mënuñu ko am. Léegi parents yi moom, lan mooy seen rôle? Dëgg la, dund bi dafa metti, liggéey yi metti, yenn saay bari coono lool, dépenses yi diis, facture yeeg yooyu yëpp diis ci xel yi. Mais dafa am loo xamante ni waruñu ko fàtte, dañ ko war a bàyyi xel. Ndax nekk parent nekkul dépense kese, lekk kese, naan kese wala facture kese, nekkul maanaam finance kese, nekkul matériel kese. Xale dafa am leneen lu mu soxla, mooy benn préparation mentale. Xale dafa soxla ay conseils, dafa soxla am ay repères, ay repères yu muy gis, am exemple koo xamante ni da koy déglu, da koy bàyyi xel, di roy ci moom. Loolu boo ko waajalul xale bi, lu mel ni internet moo koy def. Te internet, ku Yàlla dimbaliwul, musiba nga fay jële. Yow boo waajalul sa doom, waxtaan ak moom, di xool li muy bëgg, nga xool noo koy orienté, noo koy xelele, doon exemple ci kanamam, keneen moo koy def wala ñeneen ñoo koy def. Léegi yow, question bi ma lay laaj mooy: est-ce que yow yaa ngi wax ak sa doom? Est-ce que di ngay faral di jël temps toog waxtaan ak sa doom, waxtaan dëgg, pas di ko yuuxu wala di ko xas wala di ko yàq lu mel ni xeme?
Non, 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 toog waxtaan ak dal, déglu ko en tant que nit ak nit, wala en tant que waajur ak doomam. Est-ce que xam nga moom lan mooy ay bëgg-bëggam, lan mooy centre d'intérêt, yan mbir lay seetaan, lan lay déglu, lan moo koy influencer wala ñan ñoo koy influencer? Ndaxte yenn saa yi yenn parents yi dañuy nekk xale yi ci kër gi, mais day mel ni parents yi nekkuñu fi, ndax bu ñu xëyee liggéey, bu ñuy xëy duñ gisanteeg xale yi daanaka, bu ñuy wàcc guddi daanaka duñ gisanteeg xale yi, wala bu ñu gisantee temps bu gàtt lay nekk, ku nekk nekk ci ay yitteem, parent bi sonn na, tëdd na, wala nekk ci ay yitteem. Amul benn connexion seen biir, amul benn relation parent ak doom. Léegi lan lañ war a def? Cinq, juróomi mbir a ngi nii, juróomi mbir yoo xamante ni compliqué wul, lu simple la. Mooy bis bu jot, bis bu jot war nga fexe waxtaan ak sa doom, même bu dee 10 minutes, mais 10 minutes yoo xamante ni waxtaan bi day dëggu. Beneen bi mooy ngay déglu balaa ngaa juger, parce que xale bu ragalee wax, kooku doo ko mës a comprendre, parce que même boo toogee di waxtaan ak moom sax, du la wax lim la war a wax, parce que day jàpp ni da nga koy juger, wala da nga koy yuuxu, wala da nga koy xas, wala da nga koy àtte ñàkkal. Donc déglu, jàng déglu dafa am solo. Troisième bi mooy xale dañ koy jox cadre. Xam nga xale bu juddoo ci kër, nekk ci kër di dund, duñ ko bàyyi noonu rek muy dem. Ñu wax ko heure tëdd, mu am heure téléphone, am ay règles yu simple, mais ay règles yu leer, règles yu clair, leer ci bopp ñëpp, ñëpp respecté ko. Loolu mooy cadre. Quatrième bi mooy nga jéem a distinguer, xàmmee lan mooy piège yi, wax ko sa doom, wax ko dëgg, dëgg bi nekk ci affaire sexe, wàllum sexualité, ndax léegi àdduna noonu la mel, dafa ibbeeku. Boo ko waxul rek, keneen wax ko ko. Ci wàllum alal, xaalis bu yomb bi, naxe bi nekk ci xaalis, parce que argent facile bi mu ngi piéger ñu bari. Waxtaan ak say doom aussi, xamal leen ci wàllum manipulation yi, wàllum chantage yi nekk ci réseau yi, prévenir leen, yee leen. Cinquième bi mooy nga nekk exemple pour sa doom, ndax xale copier lay gën a def ka déglu. Li muy xool di ko gis ci yow, bu nekkee lu rafet, jàppal ne yaa ngi koy jàngal, mu ngi copier. Bu fekkee da nga discipliné, yaa ngi koy jàngal discipline. Bu fekkee da ngay respectueux, yaa ngi koy jàngal respect. Beneen point bi mooy tamit ñu fàttaliku suñu bopp, xam suñu bopp, dellu ci li ñu am, ci li ñu moom, ci suñuy valeur en tant que ay Sénégalais, en tant que ay Africain, ndax suñu valeur yi fi nekkoon jóguñu fi de. Xanaa kay ñu ñoo leen woon ginnaaw, ñu daal di nelaw, mel ni lu fi nekkul, mais ñu ngi fi ba tey. Léegi valeur yooyu la ñuy dem ñu yee leen ci seeni nelaw, ñu tasaare leen ci kër yi, ñu yee leen, delloo si leen ci yarin bi, delloo si leen ci waxin bi, delloo si leen ci defin bi, delloo si valeur yi, muy ñoom jom, ñoom fulla, ñoom fayda, ñoom rafet jikko, ñoom wax dëgg, ñoom teraanga. Valeur yi nga xamante ni moo doonoon suñu baax, moo baaxaloon ñi démb ñi, nañ ko delloo si. Jeune bi, xale bi, ndaw bi soxlawul benn parent bu parfait boo xam ne day xam lépp, mën lépp, am lépp. Li mu soxla mooy parent bu teew, parent bu fi ne, parent boo xam ne mi ngi fi ak moom, di ko jëriñ, di waxtaan ak moom, bu présent si di waxtaan yi, bu présent si déglu, bu présent si doon royuwaay, doon exemple. Donc pour jeexal, ñu wax ni ndaw ñi dañoo soxla ay royuwaay, dañoo soxla ay exemple. Sinon internet la ñuy jël comme exemple, ndax ndaw buy dund àdduna, li fi nekk lépp soxla na ku ko waajal. Bu ñu leen bàyyee ñuy dem nii rek, bis dina ñëw ñun parents yi ñu rëccu. Donc na parents yi jege seeni doom, na parents yi jege ndaw ñi. Jeunes yi tamit nañu jege seeni kilifa, jege seeni waajur, di waxtaan, di ut conseil pour transmission bi continuer. Ndax boo seetloo si ñun ñi gën a mag, am na lu bari lu ñu jëlee si seeni waajur, mais ñun tey, est-ce que suñuy ndaw am na lu ñu jëlee si ñun? Donc ñu bàyyi loolu xel, dafa am solo. Ñu bañ leen jur di leen jox ñuy lekk rek, bàyyi leen ñuy dem. Sorewul lool, wutewul sax ak mala daanaka. Maa ngi jégalu si exemple boobu noonu, mais xam nga booy yar sa mala si sa kër, lekk rek nga koy jox, wëgg ko xont rek, di jox muy lekk rek, di bàyyi muy dem. Lay def si moom leneen, di ko jox muy lekk rek. Donc nit, sa doom, yow yaay kilifaam, yow yaay waajuram.
Du lekk rek la soxla si yow, du dëkkuwaay rek la soxla si yow, soxla na si yow lu ëpp loolu, leneen ak leneen soxla na ko si yow. Donc nañ waajal ndaw ñi, jox leen ay royuwaay, jox leen ay exemple, ñu am ay repères comme ça yu bon ñu nekk si àdduna bi, bu ñëwee ba si ñoom danaan fii du baax, kii kuñ defar la, ñu xooli feneen. Donc waxtaan bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen share bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.